Bu nga xam ne Daouda moom la daf nii di wax ni rek, lu ci am solo mooy ni lu gouvernement du Sénégal, rapport bu nga xam ne gouvernement Sénégal jël na ko, parce que mbir mi, il faut que ñu rappeler ko ci rapport bu nga xam ne gouvernement Sénégal, si ndigalu président de la République Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko, si la tàmbalee. Rapport boo xam ne ñoo ngi ko fi publier en septembre 2024, mu indi coow lu bëre, ñu bëre ñenn commentateurs yi naan lu premier ministre Ousmane Sonko wax, présenté ci situation finance publique yi, ne loolu mënul ne. Ñii ne même su nekkee waru ko woon wax, ñu ne ñoo ngi dugal Sénégal ci situation bu nga xam ne Sénégal, bailleur de fonds yi dootuñu am confiance ci moom. Mais ñuy rappeler ni loolu gouvernement Sénégal dafa ko ci coobareewam, parce que loi moo ko ko sant, loi ba nga xam ne Assemblée nationale dañ ko voté, muy la loi 2012 22 portant code de transparence dans la gestion des finances publiques, nga xam ne mooy digal lépp nga xam ne mooy xaalisu askan wi, xaalisu réew mi, ñu gérer ko ci nu mu gën a sellee. Loi boobu ñoo ngi ko voté Assemblée nationale depuis 2012, te loi boobu mu ngi jóge ci benn directive ba nga xam ne pays yi nekk Afrique sowu jant, Afrique de l'Ouest, ñoo ko bokk, muy UEMOA. Directive la boo xam ne depuis 2009 jël nañ ko. Donc ci loi boobu, lu mu wax dafa ne gouvernement bu bees, nguur gu bees, président bu bees su ñëwee, si 3 weer yu nga xam ne yooyu la ñëw yu si topp, war na génnee benn rapport ba nga xam ne day def situation, moom la ñu naan audit, lépp lu nga xam ne noonu nañu yoree finance publique bi, mooy xaalis ba nga xam ne moom la Assemblée nationale di voter chaque année budget bi, di ko jagleel gouvernement bi ak lépp lu nga xam ne moo ngi bokk ci administration. Donc la situation globale des finances publiques et surtout ñu bàyyi xel bor bi, mooy endettement bi. Donc loi bi loolu la wax, ne loolu gouvernement bi da cee war a def rapport. Rapport boobu nag ci 3 weer yooyu la ko war a def. Donc gouvernement bi, lu ko loi bi def, lu ko loi bi sant, daf na ko, génnee na rapport en septembre. Su génnee rapport boobu, da koy jox kuréel bi nga xam ne moom mooy Cour des comptes, nga xam ne moom ay magistrats ñoo fa ne, nga xam ne dañoo prêter serment, te ñoo xam ne ñooy saytu lépp lu nga xam ne mooy xaalis bu jógee en tout cas ci état, jógee mooy finance publique. Donc Cour des comptes moom day auditer rapport gouvernement bi. Donc Cour des comptes dafa sukkandiku ci lu gouvernement bi bind, auditer ko, xool ndax wér na wala wérul, mu soog a génnee rapport am. Moom bu mu génnee rapport am nag, génnee na rapport am àjjuma bi jàll, jébbal ko le gouvernement. Donc lépp lu nga xam ne loi bi santoon na ko gouvernement, premier ministre Ousmane Sonko, daf nañ ko. Te li normalement loi bi fekk na fi gouvernement bi passé, régime bi passé. Donc normalement ñoom, président Macky Sall, bu ñu ko falaatee en 2019, dafa waroon daf lii président Bassirou Diomaye Faye daf, mais ñëpp gis nañ ni dafuñu ko. Moo tax moom ñu doon mu doon si ñoom surprise, parce que tàmmuñu lépp luy transparence, lépp luy bonne gouvernance, ñoom bokkul woon si seen jikko. Bañ nañ ko ba rapport yu nga xam ne Cour des comptes mu yëpp la bindoon pendant 5 ans, diggante 2019 ba 2024, publié wuñ ci woon dara ak yeneen corps de contrôle yi. Bu président Bassirou Diomaye Faye ñëwee la génnee rapport yi, parce que régime bii bi fi nekkoon, président bi fi nekkoon daf cee tegoon concam. Donc rapport bi, lu ci gën a am solo bu Cour des comptes génnee mooy lu ñu ci seetlu mooy jox na dëgg gouvernement Sénégal, jox na dëgg premier ministre Ousmane Sonko ci situation bi nga xam ne moom la décrire woon, mooy maanaam état Sénégal soo ko doon méngaleeg entreprise, mun nañu ne daa mel ni état bu faillite, état bu daanu, état bu ndërmeelu ci wàllum nu mu yoree woon budget am, nu mu yoree woon borom, nu mu yoree woon finance publique yi. Te premier ministre loolu la waxoon bu mu doon ne un état en ruine. Donc loolu yemul nag ci dëggal ko, da ko sax wane situation boo xam ne moo gën a pire lu gouvernement bi wane woon, parce que ñoom Cour des comptes ñoom Macha Allah, seen xam-xam dafa màcc ci lépp lu nga xam ne mooy mbirum xaalis. Donc ñoom jël nañ seen temps, audité nañu, xool nañu ba gis nañ ni lu premier ministre Ousmane Sonko de joxoon waxoon ci wàllum bor bu Sénégal amel waa bitim réew ak bu Sénégal amel ñu nekk fii ci biir réew mi, parce que bor yi ñaar la: yu mu amel ñu nekk fii ci biir réew mi, ñoo xam ne yenn ñi ay banque la, ak ñu mu amel waa bitim réew, partenaires yi. Ne loolu gouvernement bu fi ne woon, bor boobu mu publier woon, loolu nekkul woon loo xam ne lu sincère la, nekkul woon loo xam ne méngoo nag lu am, parce que ñoom dañu ne woon 70 %. Rapport gouvernement bi, premier ministre Ousmane Sonko ne 84 % ak lu ko raw. Mais waa Cour des comptes ñoom bu ñu ñëwee, ñoom dem nañ ba ne yegg na 100 %. Mooy maanaam ñun ñëpp sénégalais yi, muy député yi, politique yi, askan wi, jaaykatu caaf bi, nappkat bi, sàmmkat bi, lépp seen alal yëpp soo ko dajalee, lu ñuy produire ci at, boru Sénégal noonu la toll. Mooy maanaam tey suñu jëloon lu ñuy liggéey lépp ci at, sénégalais yi lépp lu ñu am ci alal ñu liggéey ko, ak ñoo xam ne sax ñoo ngi ci biir réew mi te du ñu ay sénégalais, ñoo ngi fiy yëngu, lépp soo ko dajaloo ci at, suñu bor noonu la toll. Mooy maanaam dafa mel dañu war a liggéey at pour fay boru Sénégal te du ñu dese dara dërëm. Donc loolu moo jar a leeral, te Cour des comptes loolu la wone. Te ñoom dañu ne woon 70 % la ñu déclaré woon, Cour des comptes ne 100 %. Donc muy première situation. Beneen bi, wax nañu tamit ci déficit. Ñoom déficit dañu ne woon lu jëm ci 4 %, 5 %. Rapport gouvernement bu mu ñëwee ne romb na loolu, lu ci raw, ne demoon na ba 10 %. Rapport gouvernement bi loolu la wax, mais Cour des comptes moom bu mu xoolee ba xool, gis na ne dépassé na 10 % ba yegg 12 %. Donc mooy tamit loolu day wane ni ñoom chiffres yi ñu doon manipuler di ko jox sénégalais yi, di ko jox ñun waa Assemblée nationale, parce que ñun ñoo nekkoon 14e législature. Donc chiffres yi ñu doon jébbal ci rapport yi, di ko jox institution yi, di ko jox sax Cour des comptes, parce que Cour des comptes foog nit ñi xam ci chiffres yooyu la doon sukkandiku pour def rapport am yu mu doon def, parce que Cour des comptes mënul jëlee feneen ay chiffres fu dul lu gouvernement bi joxe. Te gouvernement lépp lu mu joxe, nit ñi dañuy jàpp ni loolu mu dëgg la, parce que gouvernement quand même ñoo xam ne dañ leen autorisé, fal leen, nekk ay nit ñoo xam ne jàpp nañ ni quand même du ñu wax loo xam ne du dul dëgg, du ñu bind loo xam ne lu dul dëgg. Donc ñoom ci Cour des comptes ci loolu la doon sukkandiku pour def ay rapport am. Ñun Assemblée nationale si loolu lañ doon sukkandiku pour voter loi des finances. Donc loi de règlement yi ñu fa voté tam, si loolu chiffre yooyu ñu doon communiquer lañ doon sukkandiku pour def ko. FMI ak Banque mondiale ak yeneen kuréel yëpp nga xam ne ay partenaires u Sénégal nañu, si loolu nañ doon sukkandiku pour lebal ñu wala pour def seen revue. Donc mooy maanaam ñoom nax nañu Sénégalais yi, nax nañu waa Assemblée nationale, nax nañu suñuy partenaires yi, waxuñu leen dëgg. Rapport yu ñu leen présenté ak situation yi ñu doon présenté, dara du ci dëgg. Donc loolu mu doon loo xam ne crime yu graaw la, yoo xam ne tey soo koy xool ci wàllum droit mun nañ ko tuddee sax haute trahison. Beneen bi, mun nañu ne tey 18 000 milliards moom la ñu wax ne Sénégal moom la am ci bor bu fi Macky Sall di jóge, 18 000 milliards. Te ñoom ñoo ngi déclaré 13 000 milliards. Te loolu déjà lu 13 000 milliards lu jéggi dayoo la, kenn mësu kaa gis ci loo xam ne bokkoon Sénégal bokkoon na ci dëkk yu nga xam ne moom nañu ne ñoo ëppoon bor ci àddina bi. Mais lu Cour des comptes révélé moom dafa ne 18 000 milliards, mooy maanaam lu toll si 1000 milliards, 5000 milliards Sénégal amoon na ci bor boo xam ne ñoom dañ ñu ko nëbboon. 5000 milliards daa mel ni budget at budget annuel la. Tey sooy xool budget Sénégal pratiquement mooy 5000 milliards. Donc nëbb nañu lu toll ci bor lu toll ni budget annuel u Sénégal. Donc loolu nga xam ne mu doon ay crimes yu grave ci wàllum finance publique ak ci wàllum yorinu état. Donc mooy jàpp nañu soo ñu leen ne 18 000 milliards, mooy sénégalais bu ne, mag ñi, ndaw ñi, xale yi yuy doog a juddu, ku nekk amel nga 1 million.
Am nga boru 1 million boo xam ne war nga ko fay suñ ko séddalee ak Sénégal yi. Loolu mooy 18 000 milliards. Donc mu doon loo xam ne situation bu grave nga xam ne premier ministre Ousmane Sonko moom la doon wax, te Cour des comptes yaakaar naa ne jox na ko dëgg, jox gouvernement bi dëgg. Leneen lu ñu mën a wax mooy gis nañu tamit yeneen yoo xam ne ay mbir yu grave la, yoo xam ne ay mun nañ ko jàppee ay détournement, parce que su fekkee ne ñii dañ ko def te cuune moo tax ñu def ko, mun nañu wax, mais dañ ko def boole cuune ak njublan ak jubadi, parce que dañ ci jublu ñoom pour xaalis boobu ñenn ñi dugal ko seen poche, xaalis bi tamit seeni àndandoo yi wala ñu leen di topp, ñooñu tam dugal xaalis boobu seen poche. Enrichissement personnel nañ ci jublu woon. Tey soo jëlee société bu mel ni SOGEPA, nga xam ne moom moo géré patrimoine public bi, patrimoine immobilier état, am na 114 milliards, 114 milliards yoo xam ne kenn xamul fan nañ ko dugal, parce que dañuy jël ay immeuble état yu mel ni building administratif ba nga xam ne gouvernement foofu lay siéger, ñu jaay immeuble yooyu, te xaalis boobu kenn mënul retracer xaalis boobu fan nañ ko def. Donc loolu tamit di ay crimes yu nga xam ne crime yu grave la. Leneen lu nga xam ne tamit moo ñu gën a yéem mooy ni ñoom dañ doon ñëw pour nga mën a dépenser, état pour mu mën a def dépense wala pour mu mën a prélever impôt, pour mu mën a dem ab bi tamit am bor, uti bor, Assemblée nationale moo ko war a autoriser su ñuy woowee loi de finance, moom ngeen di woowee budget annuel bu nga xam ne Assemblée nationale at bu ne da koy voté. Mais gis nañ ni Cour des comptes bu mu xaymawee, gis nañ lu toll ci 2234 milliards, 2200 milliards ak 34 milliards yoo xam ne leb nañ ko te Assemblée nationale yëgu ci dara, mooy kenn yëgu ci dara. Donc loolu tamit mun nañ ko tuddee crime économique, génocide économique sax mun nañ ko mën a tuddee. Te loolu normalement loi de finance dakaa tere, constitution bi dakaa tere, donc charte yëpp ñu nga xam ne ñooy organiser les finances publiques dañ ko tere. Donc su ma gisee samay mbokk député di défendre loo xam ne ñoom normalement ñoom dañ leen ko nëbb, ñu waroon jël position, jël défendre pouvoiru Assemblée nationale, tey ñuy défendre lu mel ni ñaawteef yi, daf may jaaxal, parce que munoo àbb 2234 milliards, 2000 milliards, ci Assemblée nationale yëgu ko. Donc loolu vraiment lu doy waar la. Leneen lu ñu xam ne gis nañ ko mooy bor yooyu ñoo ngi ko jëlee ci ay banque, mu doon ay banques yu nekk fii ci biir réew mi wala ay banques yoo xam ne ay banques yu nekk ci bitim réew. Donc xamuñu lu tax xaalis boobu 2200 milliards yooyu ñu jëlee ko ci banque, te ñu am ay partenaires yoo xam ne ñoom ñoo ñu doon tàmm lebal. Donc loolu day wane ni am na lu ci laxasu, te lu ñuy laaj mooy justice daf liggéeyam pour leeral mbir moomu, parce que xaalis boobu yaakaar naa warul seeyee noonu. Lu toll ni 2200 milliards wala 5000 milliards nga leb ko te nga ndëbb ko, 2200 milliards nga leb ko te Assemblée nationale yëgu ko, loolu dama ne vraiment ay crime la. Weesu na. Tey suñu doon xool code pénal sax mënuñu ko gis crime yu gën a grave yooyu, parce que tey 2200 milliards loo ci mën a tabax ci ay hôpitaux, loo ci mën a tabax ci tali, loo ci mën a électrifier ci ay villages, loo fa mën a defar ci ay forage, loo ci mën a defar ci ay poste de santé, ay case de santé wala ay centre de santé, loolu kenn xamul nu mu toll. Nga jël xaalis boobu, ñu ne xaalis boobu leb nañ ko te xamuñu fu mu jaar, xaalis boobu leb nañ ko te Assemblée nationale joxulewul autorisation. Loolu dama ne loolu grave na ba weesu lépp lu ñu xamoon en terme de délinquance financière. Leneen lu ñu bëgg a leeral mooy ni gouvernement Sénégal lépp lu xam ne moom moo doon ay responsabilités am ak ay obligations am, ñoo ngi ci taxaw na ci. Donc ñoo ngi féliciter di encourager le président de la République ci démarche nga xam ne transparence, wax dëgg sénégalais yi ak Le gouvernement du premier ministre Ousmane Sonko, di leen apporter ñun le parti suñu soutien pour ñu continuer ci liggéey seen taxawaay, parce que tey ñu jox la état boo xam ne bor bi toll na nii, jox la état boo xam ne situation financière bi nii la grawee. Depuis 10 mois, 11 mois, ñoo ngi góorgóorlu di def lépp lu ñu mun, di fay salaire yi, di fay subvention yi, di fay bourse yi, fexe ba apporter ay diminution des denrées de première nécessité. Gis nañ lu ñu def, subvention ñu def ci wàllum lépp lu jëm ci intrant bi, mbay mi, engrais yeeg semence yi, nga xam ne ñooñu ay jàmbaar nañu te bàyyiwuñu seen loxo. Te premier ministre Ousmane Sonko yaa bu mu doon publier rapport bi, ñu bëre dañu doon jàpp ni ah, day daw responsabilité, alors que lu mu def nii mooy daf faire face à ses responsabilités. Parce que tey su doon beneen dëkk, su doon yeneen gouvernement, beneen président de la République wala beneen premier ministre moo fi taxaw, tey Sénégal bailleurs yi yóbbu nañ ko ci ajustement structurel. Te dégg ngeen dem ministre des Finances lu ñu wax, lépp lu nga xam ne waroon nañ ko ak bailleurs yi, bailleurs de fonds ñu mel ni FMI ak Banque mondiale, ñoo ngi koy def. Signé nañu récemment benn accord ak Union européenne. Donc état bi lépp lu mu war a def moo ngi koy def, te am na décaissement yu nga xam ne sax ñoo ngi koy xaar mois de juin. Donc ce qui veut dire liggéey bu ñu def moo tax ba léegi état Sénégal taxaw, état Sénégal nekkul en faillite, état Sénégal nekk daanuwul, état Sénégal reste debout, l'état reste présent auprès des populations. Donc ñoo ngi leen di encourager, di leen encourager également ci réforme yu nga xam ne fas yéene nañ ko def, te Cour des comptes annoncé na ko ci rapport d'audit bi, mooy lépp lu nga xam ne ci wàllum transparence budgétaire, ci gestion budgétaire, rigueur budgétaire, ñu jublu ci. Beneen bi également, gis nañ ni gouvernement bi nee na dina jël ay responsabilités, notamment ministre de la Justice, ay responsabilités, lépp lu nga xam ne en tout cas justice war na ko def ci topp ñu nga xam ne crime bi, génocide économique bii ñoo ko def. En tout cas parti bi taxaw na pour accompagner leen, pour soutenir na leen, parce que looloo war, parce que tey Sénégal am na ñoo xam ne tey ñoo ngi tëdd kaso pour ay abus de confiance, ñii pour ay escroquerie si ay sommes yu ndaw. Mais fii on parle de 5000 milliards, on parle de 2000 milliards. Donc loolu du xaalis bu ndaw. Te lii ñu def nii, yaakaar naa ñëpp xam nañ na topp Sénégal au moins ci benn génération, au moins 25 ans, parce que ay bor yu ñu war a fay la pratiquement fii ba 2048. Donc loolu mënul nekk neen noonu ñu nekk di wax rek, yaakaar ni ay conférence de presse moo leen di ci génnee, xamadi ak reewande moo leen di ci génnee, ñàkk yar moo leen di ci génnee. Loolu yaakaar naa ni en tout cas justice bi du ko seetaan. Justice bi lépp lu ma war a def à travers surtout le pôle judiciaire financier, nga xam ne ñoom ñoo ko voté woon, mais président Bassirou Diomaye Faye moo ko mettre en place, jox leen moyens yu mu leen war a jox pour ñu commencer seen liggéey, mooy lu jëm ci reddition des comptes beeg transparence bi. Justice daf liggéeyam pour leeral mbir mi vraiment, lépp lu nga xam ne ñoo xam ne ñoo ci takk, ñu dem wuyu ji justice. Su fekkee dañu leen war a daan, ñu daañ leen, pour que su fekkee tam dañu war a delloo xaalis bu ñu jël, bu ñu luubal, ñu génnee xaalis boobu delloo ko ci keesu Sénégal pour ñu mën a tabax réew mi. Donc yaakaar naa ni rapport bi, donc loolu nañ ci mën a wax. Dégg nañu nag ñenn ci ñoom dañu yaakaaroon ni, parce que premier rapport bi gouvernement bi mu génnee dafa mel ni dëj moo amoon, dañu toog une semaine kenn déggu leen. Mais bii moom dañu ne prip rek, ñoom ñëpp ñu commencé wax. Dégg naa am na suñu sama benn collègue di naan rapport bi signé wuñ ko. Xam nga yooyu ay waxu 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 dof la, parce que rapport boo xam ne yow doo destinataire rapport bi, président nañ ko jébbal. Loolu leer na. Rapport bi gouvernement moo ko jébbaloon Cour des comptes, Cour des comptes pare ci jébbal ko président. Original bi kay boobu nañuy signé, mais copie yi nga xam ne moom nañuy def ci site internet yi pour publication yooyu, ku koy signé? Donc loolu ay version électronique la jël, copier ko ba pare, jël ko génnee ko, naan rapport bi kenn signé wu ko. Moom mooy kan ba ñu koy jox rapport bu ñu signé? Donc xam na ne yenn yi am na. Sama beneen collègue boo xam ne moom malheureusement, da ngeen di ma baal, mooy suppléant Macky Sall bi, moom toujours liste nationale rek lay duggee. Donc kooku xamadi ah ak ñàkk mën a wax, mais loolu da ngeen du tayu ko.
Parce que déggul français, vocabulaire am moo richul. Donc suy wax français, wax yooyu rek la mën a wax. Il faut mu wax wax yoo xam ne ay waxu reewande la ak waxu xamadi. Donc malheureusement son vocabulaire am richul. Donc beneen yoon mun na wax ci wolof nga xam ne mooy làqam, nit ñi mën ko comprendre. Mais di tàllal le micro lu toll ni RTS ngay wax ay wax yoo xam ne waxu picc yoo xam ne kenn xamul vraiment, amul bopp amul genn. Donc lu ñu mën a wax mooy ni ñoom vraiment lu ñu war a wax sénégalais yi mooy 5000 milliards yi ñuy wax te ñu nëbb ko, bor bu ñu nëbb, fan nañ ko dugal? 2000 milliards yii ñu leb te Assemblée nationale yëgu ko, fan nañ ko dugal? Loolu nañu war a leeral sénégalais yi, ñu bàyyi seen waxu picc yi, ñu bàyyi dof-doflu bi, ñu bàyyi xamadi bi. Vraiment, en tout cas ñun lu ñuy laaj mooy justice daf liggéeyam, justice en toute transparence, en toute impartialité, parce que sénégalais yi yëpp moom nañu laaj. Leneen yi nag, ñoo ngi woo ñëpp sénégalais yi, di woo militants yi, di woo syndicats yi, di woo kilifa diine yi, ñëpp liggéeykat yi, ñëpp ñu jàppale gouvernement bi ci yoon bi mu nekk, parce que mooy yoonu dëgg, moom mooy yóbbu Sénégal en tout cas fu ñu bëgg a jëm, mooy la Sénégal vision 2050. Gouvernement bi am na stratégie nationale de développement 2025 2029, mu ngi ci liggéey. Lu ñu soxla mooy vraiment ñëpp jàppale leen, ñëpp taxaw daf preuve de responsabilité, parce que ñëpp gis nañu contexte bi. Donc ñëpp a war a taxaw temm pour accompagner leen. Xaalis bii 5000 milliards yii ñu luubal nëbb ko, ñu indiwaat ko. 2000 milliards yii ñu leb te Assemblée nationale yëgu ko, ñu ñëw leeral ko Assemblée nationale fan la jaar. Donc ñun loolu nañ leen di laaj. En tout cas parti bi taxaw na te incha Allah ci fan yii di ñëw nañu gën a mobiliser wu ànd ak sénégalais yi pour que lii nii nga xam ne scandale bi nga xam ne kenn mësu ko gis depuis Sénégal am indépendance, depuis 1960, scandale bii ñu leeral ko. Donc duñ ko bàyyi mu naxasaay wala ay ñoo xam ne dañ leen di fay ñuy wax ay waxu yoo xam ne amul benn maanaa, di divertir sénégalais yi. Ah, te intérêt sénégalais yi ngi nii, xaalisu Sénégal 5000 milliards ak 2000 milliards yi fan nañu bëgg a xam, parce que 1 million ñun ñëpp ñu war ko fay ci bor, war nañu leeral xaalis boobu fan la jaar. Donc loolu laa bëggoon wax, di leen gërëm, di leen sant vraiment. Donc su fekkee ni am na deux ou trois questions pour ñu mën cee tontu, jërëjëf.
Merci beaucoup.
Waaw, merci.
Pauline.
Jërëjëf.
Hein? Est-ce qu'il y a des